Daanaka aussi ñi ngi koy toppee wax joo xam dañ koy wax tegginiwul te mu jëmale ko ci nga xam ne mooy premier ministre. Ñuy réitérer encore li ñu doon wax. Ardo Gningue, li ñu ko toppee du lenn lu dul question yi nga xam mu ngi ko doon posé relativement ak 1000 milliards yi Ousmane Sonko doon laaj. Nga xam ni bi mu jógee ci campagne électorale bi def détouram, dafa nekkoon di waxtu. Sénégal yépp li ñu koy laaj mooy 1000 milliards yi ñu nekk ci compte bi, ana compte bi, ana 1000 milliards yi? Surtout que yaa ngi dem di lebi fu nekk, ñu lay tegal ay taux yoo xam ni Sénégal mosu koo fay, te nga am 1000 milliards yoo xam mi ngi logé ci benn compte, yow rek yaa ko xam, yow benn doomu aadama rek yaa ko gis. Beneen moom mooy bu ñu ñëwee ci li nga xam ni moom mooy le chef du gouvernement, dañu bëgg mu libérer suñu justice, parce que dafa waxoon sénégalais yi ni procureur ak ki nga xam mooy ministre de la justice sañu ñu ma jox leen ndigal ni leen jàpp leen tel opposant wala jàpp leen tel activiste, ñu bañ ko def. Léegi bu ñu ñëwee en pleine campagne électorale, Abass Fall def na ay menaces publiques, def loo xam ne c'est prémédité. Mu am ñoo xam dañ leen yónni ci siège yu Taxawu Sénégal, am ñoo xam dañ leen yónni ci QG bu Sàmm Sa Kàddu, ñu dem taal ko, taal la fa nekkoon ci matériel électoral, taal la fa nekkoon ci ay t-shirt, taal la fa nekkoon ci ay casquette. Situation mënoon na gën a jéggi dayo bu fa fekkoon ay nit. Waaye ñooñu bu fekkee ñi ngi dox ba léegi sans être inquiété, c'est parce que dañoo am ay garantie. Kan moo nekk ci seen ginnaaw? Parce que Ousmane Sonko moo nekk ci seen ginnaaw. Xam nañ ni ministre de la justice sañu leen teg loxo, xam nañ ni procureur sañu leen teg loxo, moo tax ñu continuer di vaquer librement à leurs occupations. Léegi nag lii ñuy wax yépp dafa commencer saper les fondements de l'état de droit, parce que dem nañ ba ci régime Sonko ak Diomaye, ñuy wax ay restrictions de liberté. Organiser marche ci réew mi ci jamono bi ñu toll nii, ça relève quasiment de l'impossible. Dafa nekk actuellement une règle ci réew moo xam ne dañ doon wax mooy vitrine de démocratie ci dëndu Afrique, ci réew moo xam ni dañ ko doon way di ko bàkk ci àdduna yépp ni de rëkku dëkku démocratie la. Bu demee ba nga xam ne organiser fi marche wala wax fi sa xalaat, nit ñi dañ la naan defal ndànk, réew moom dañ jàpp ni ñi ko yor ay dictateur lañ. Beneen moom mooy dañuy interpeller RADDHO, Amnesty International, Ligue sénégalaise des droits de l'homme, organisation yi nga xam ne ñooy xeex ci àq ak yelleefu doomu aadama yépp, ñu taxaw wax ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi, ndax xoqatal bi jégg na dayo, restriction liberté yi metti na, tëj mi bari na, ba pare jàpp nañ ni loolu dafa war a arrêter si saa si, ndax loolu dëppawul ak li nga xam mooy yoon, sàmmantewul ak li nga xam mooy àq ak yelleefu doomu aadama, sàmmantewul ak convention yi nga xam moom la ñu ratifié en tant que Sénégal. Ci moment bi nga xam ñu lay wax dàq yi nga xam ñi ngi koy dàq liggéeykat yi, dafa mel ni tulleeg màlle. Dàq yi ci agence yi, dàq yi ci direction yi, dàq yi ci fépp foo xam ni sénégalais mi ngi fa doon espérer loo xam ni dana ko fa mën a tuure ñaqam, gañe fa dara pour sàmmee ko suturaam, sàmmee ko li nga xam ne mooy njabootam. Dàq yooyu dañu wax ni dafa bari ci réew mi, te digguñu woon loolu. Dañu waxoon réew moo xam ni bu ñu ñëwee dafay naat, réew moo xam bu ñu ñëwee dafay neex, réew moo xam ne bu ñu ñëwee jeunes yi dañuy liggéey, jeunes yi dañuy amaat espoir. Mais tey la sénégalais yi gën a ñàkk espoir. Xool leen psychose sociale bi am actuellement, xool leen psychose ambiante bi nga xam moom moo am ci société bi, mosu fi am. Dund bi tey la gën a cher. En plein mois de Ramadan, góorgóorlu bi mënul joindre les deux bouts. Ci mois de Ramadan bi, prix di flamber de manière exponentielle. Loolu gouvernement bi loolu la waroon attaquer, waaye warul di attaquer ay nit yoo xam ne dañuy wax seen xalaat. Beneen bi moom mooy déclaration yi nga xam ni gis nañu le chef du gouvernement di ko def. Gis nañ ni moom moo yóbbee réew mi gute gi mu nekke, nga xam ni économie bi, koom-koomu réew mi ci boppam moo nërmelu. Déclaration yoo xam ni parfois du sàmmonteeg dëgg, déclaration yoo xam ne des fois da nga koy def ngir manipulation wala pour nax sa askan. Loolu waral na sunu partenaires financiers yi amatuñ confiance ci Sénégal, ndax sunu voix amatul crédibilité, sunu signature amatul crédibilité à l'international. Marché financier yépp nangootuñ ñu lebal ci ay taux yu normal. 5,75 la fi régime bii passé bàyyi woon, moment bi ñu ngi ci au-delà de 10, 11 %, 12 %, 13 % ci marché UEMOA bi. Loolu gis ngeen ni jéggi na dayoo. Beneen bi moom mooy bu ñu xoolee Cour des comptes jéem na fi ragal ginnaaw ki nga xam mooy Ousmane Sonko, waaye jàllul, ndax askanu Sénégal askan bu yeewu lañ. Tey leen gën a taxaw, bàyyi gët, bàyyi xel gouvernement bi nga xam ne mooy gérer sunu réew mi. Ndax bu ñu xoolee rapport Cour des comptes bi, amul kenn ku gisul ni amul référence, amul signature, amul cachet. Waaye président Bougane dafa am ñu lu waxoon, te loolu ba léegi day jeter le discrédit ci rapport Cour des comptes bi. Amoon na fi coowul 100 milliards yu mu fi doon porté ci kaw Mansour Faye, mais boobu ana Cour des comptes? Xanaa Cour des comptes amul woon Sénégal? Tey ñu bàyyi ba tey bu Ousmane Sonko ak Diomaye falu, ñu doog ñoo génn rapport boo xam dafay épingler ay nit. Xayaan ku dégg séeréer. Beneen mooy le mouvement Gëm Sa Bopp dafay rappeler ni activisme ak dénonciation dafa mës a bokk ci levier yi nga xam ni Pastef daf ko daan utiliser pour di informer wala pour di def doxal li nga xam ne moom mooy seen xalaat. Beneen bi moom mooy justice réew mi amul dara lu muy gagné ci yenn manipulation yi wala ci pression bi nga xam ni mooy exécutif di ko teg ci kawam. Te nag justice li mu war a def mooy lan? Mooy fexe ba réconcilier wu ak Sénégalais yi. Perception bu négatif bi nga xam moom la Sénégalais yi am ci justice, ni képp ku yor nguur da nga koy utiliser contre say adversaires, perception boobu mën a dañ. Dañuy ñëw ci ay détails. Dañ ñu waxoon rationalisation. Sénégal gis ñu fi rationalisation, parce que bu ñu xoolee depuis ñoom ñu ñëw ci nguur geeg léegi, dañuy wax ni réew mi amatuñu marge de manœuvre. Dañuy wax ni réew mi dafa nekk réew moo xam ni dafa nekk en ruine. Ñun dañuy wax déedéet, réew mi ñoom ñoo ko ruiné. Réew mi am na marge de manœuvre, ñoom ñoo am ay limites. Ndax foo demee ba masse salariale bi jógee ci 114,9 milliards avril 2024, dem ba 116,8 milliards à l'heure où on parle, c'est parce que am na une augmentation de 2 milliards. Mais augmentation 2 milliards boobu, Sénégalais yi sentiruñ ko. Fan la dugg? Ana rationalisation bi? Pourtant ci seeni rapport la chiffres yi jógee. Beneen bi moom mooy tey bu ñuy wax ci wàllum bor bi, sànq ñu ngi koy wax, ñu ngi wax ni Macky Sall bàyyi na fi 18 milliards, 18 558,91 milliards moom la fi Macky Sall bàyyi en 12 ans. Léegi bu ñu defee ratio bi, année bu nekk dafay mel ni Macky Sall leb na 1546,57 milliards année bu nekk. Léegi Diomaye ak Sonko, xam nga ñaata lañ leb ci benn année? 4622 milliards, 4600 virgule 4622,929 milliards en 11 mois. Ci 11 mois lañ leb 4000 milliards yooyu. Léegi kee bu ñu defee ratio bi, day dafa leb 1546,57. Kon bu ñu xoolee total dette bi, ñoom yóbbu nañ ko ci 23 000 milliards 181 millions 880 83. Mu nekk lu jégg dayo, bor boo xam ñun ñoo koy fay, ñun suñuy sët. Te bor boo xam ñoom bu ñu ko leboon sax mu am efficience wala mu am efficacité wala mu am njeexital ci suñu dund, dundin bi gën a yomb, gundin bi gën a ñoŋ, njàng mi bañ a am sooxe sooxe, santé bi bañ a am jafe-jafe, bu boobaa mën na ni kat jar na ko. Mais leb bi ñuy leb yépp, dañ koy leb pour gérer seen clientèle politique wala pour gérer seeni privilège. Beneen bi nga xam ni c'est non moins important, dañ koy wax muy lu jëm ci wàllu frais d'hospitalisation yi agent public yi. Avril décembre, yëf yi dem na ba 23,32 milliards. Xam nga ci ñaata la jóge frais d'hospitalisation yi agent public yi? 1,1 milliard, 1,1 milliard le mois. Léegi dem na ba nga xam ni bi ñu demee ba décembre 2024, dem na ba 9,47 milliards. Léegi 9,47 milliards yooyu nga xam ni mooy frais d'hospitalisation agent public yi, nañ ñu wax ci yan hôpitaux lañ ko dépensé. Xam nga bu ñuy woote jub, jubal, jubbanti, te yow yaa gën a tilim ñëpp, yow yaa gën a jubadi ñëpp, yow yaa dàq fen ñëpp, yow yaa dàq manipuler ñëpp, yow yaa gën a mën a arrogé wu ay délices ak ay pouvoir, ay privilège, yow waratoo jàkkaarloog askan bi di leen wax ay jub, jubal, jubbanti. Ñoom ñëpp koo ci gis mi ngi guxi lex, Koo ci gis mi ngi leer, tandis que le góorgóorlu sénégalais mi ngi am ay jafe-jafe, mi ngi jeex tàkk. Bu wooree ba ngoon jot, mi ngi am jafe-jafe lu mu ndogoo. Tey sénégalais yi may dégg, li may déglu nii, ana ban sénégalais moo gis yokkute ci diggante bi Diomaye ak Sonko ñëwee au pouvoir ak léegi? Ana ban sénégalais moo sentir wàññeeku ci facture yi? Ana ban sénégalais moo sentir woyofal ci courant bi? Ana ban sénégalais moo sentir avancé ci njàng meeg njàngale mi? Ana ban sénégalais moo sentir progrès ci santé bi? An ban sénégalais moo sentir ci environnement bi mu nekk mu am changement? Nañ ñu wax, nañ ñu wax. Et pourtant ñoom question yi dañ ko doon posé. Ana ban sénégalais moo sentir avancé wala progrès ci dund ni muy dundee? Dund bi dafa gën a metti, dafa gën a cher. Bu ñu xoolee agent public yi, dafa yokk de 1148 agents publics depuis juin 2024. C'est-à-dire ñoom bu ñuy wax rationalisation ci côté droite bi, ci côté gauche bi ñu ngi def recrutement clientéliste. Loolu la ñu war a bàyyi di nax sénégalais yi tey wax sénégalais yi dëgg. Président Bougane dafa am lu mu waxoon di ko wax ci protocole teeru Baye Sogui. Ñu leen wax ni président Bougane bu waxatee déglu leen, bu waxatee observé leen, waaye itam toog leen xaar. La vérité viendra de Maba. Maba wax na, Maada wax na, feeñal na lépp lu président Bougane doon wax. Kon léegi leer na ci boppu sénégalais yépp nii ba mu waxee ba pare ñu jëlee ko fa mu nekkoon, jël décret dàq ko, ndax dëgg yi mu wax. Président Bougane la mu doon wax, sénégalais yi bàyyiwuñ ko woon xel. Léegi jàpp nañ ni loolu ñëw na, leer na nañ ci biir bopp sénégalais yi. Le temps est le meilleur des juges. Te pourtant loolu noonu révélé wul tous ses secrets. Am na ñu ne Macky Sall sax moo leen jox fonds wu campagne. Am na ñu ne bi ñu xaajee seen caravane yi def ñaari caravane, Macky Sall moo leen jox ay oto. Président Bougane daf leen défier woon ni leen amnistie bi du ngeen ko mus a laal. Est-ce que bi Thierno Alassane Sall dugalee loolu noonu ci Assemblée nationale ba ni leen nañ abrogé loi d'amnistie bi, est-ce que ñoom abrogé nañ ko? Pourtant ñoo am majorité à l'Assemblée nationale de. Dëgg ji feeñ na, ku ko bëgg a gis gis ko, parce que amnistie bi ñoom la profité. Ñuy rendre un vibrant hommage à nos vaillants martyrs, nos 83 jeunes frères yi nga xam ñoo dee ci xeexu politique yi. Beneen moom mooy ñoom li ñu bëgg a wax mooy amnistie bi dañ koy lever partiellement, dañ koy abroger partiellement, mais nañ lever amnistie bi. Bu ko defee ñu xam ki yee kii kan moo def ak kan moo laale, justice doxal. Ñun loolu la ñu bëgg. Beneen mooy président Bougane dafa am défi bu mu leen mosoon a lancer encore, muy loi boo xam ni dafay criminaliser yëfu góor jigéen. Duñ ko mës a laal, boobu itam duñ ko mës a laal. Et pourtant Ousmane Sonko bi muy nekk opposant en son temps, xam nga lan la waxoon? Dañuy bu ñu jëlee réew mi dafay bokk ci loi yi ñuy njëkk a jël, loi boo xam ne dafay criminaliser góor jigéen. Est-ce que dégg ngeen ñuy waxati ci? Pourtant suñu réew mi jamono ji moo nekk hôtelu góor jigéen yi. Góor jigéen yi tey lañ gën a bëri, góor jigéen yi tey lañ gën a am voix, góor jigéen yi tey lañ gën a mën a laamiso ak autorités yi. Loolu nag dafa tey xel, dafa tey xel. Loolu daf ñu war a pousser suñu réflexion bañ ni xaalis bi nga xam ni parfois mooy financer campagne électorale yenn candidats yi, dañ ko war a xoolaat, parce que le fait que góor jigéen yi mën a am doole ci réew mi, c'est parce que dafa am loo xam ne dañ ko investir ci benn côté, dañ ko investir ci benn côté. Loolu nag dafa laaj justice, dafa laaj ay institutions, dafa laaj taxawaay, dafa laaj taxaw seetlu. Beneen mooy li nga xam ni moom lay terminer, mooy rassemblement des travailleurs yi nga xam ni actuellement ay victimes lañ ci catastrophe bi nga xam moom mooy am, muy l'avènement de Sonko et Diomaye. Mu nekk catastrophe ci réew mi, mu nekk calamité ci réew mi, parce que dañuy wax ni sàcckat bi ak yàqkat bi ñoom ñaar ñoo war a yem àtte. Régime bi fi nekkoon da leen doon wax dañuy sàcc, waaye ñii fi nekk dañuy yàq. Golo ak kaña ku leen gis dóor leen. Ñii nag dañuy yàq alalu réew mi parce que mënuñu. En longueur de journée da ngay gis ki nga xam moo yor le poumon économique du pays muy tweeter, Di def ay post ci Facebook, di répondre ci ay attaques. Gis ngeen port autonome de Dakar ni mu daanoo, ni mu nërmeloo. Maliens yi ñëwatuñu. Lu tax? Parce que amuñu vision bu claire. Vision kenn du ko jënd. Encore une fois, je vous remercie.
Oui. Merci beaucoup. C'est bon, hein? Merci. Merci beaucoup.